Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu àq te di leen baal àq. Mu mel ne jataay bii nga xam ne moom la ñu daje teew ko mooy jataayu fàttaliku ak ñaan bu ñu baaxoo amal, di ci ñaanal sunu waajur, seen sunu sëriñ, Sëriñ Cheikh Mbacke Guubé. Mu mel ne waxtu wu nekk bu ñu agsee ci waxtu wi, njaboot gi daanañ dajaloo, àndandoo ak bokk yi ak wëllëre yi ak bokki taalibe yi, fàttaliku ko ak ñaanal ko. Mu mel ne nag ren moo xaw a am ak yaatal lool ci ni nga xam ne noonu lañ ko daan taxawee, ndax day loo xam ne mbokk yépp ci am wàll, mbokki dëkkandoo yépp ci am wàll, waaye mbokki taalibe yépp ci am wàll. Moo tax nag ñu yaatal ko ngir kenn ku nekk yëg ne li nga doon ci Serigne Cheikh ak li ngeen séqoon, njaboot gi xam nañ ko, yëg nañ ko. Moo tax itam ñu leen koy fàttali ak di leen ci woo ngir ñu àndandoo ak ñoom ci ñaan gi. Mu mel ne bi ñu yendoo jàng alquran ba tusbaar, ñu berndeel mbooleem mbokk yi fi teewoon. Ginnaaw bi ñu sëlmalee tàkkusaan nag, ñu war a amal benn jataayu waxtaan boo xam ne ñu ngi koy séq ak Serigne Fallou Sy ak Serigne Moustapha Mbacké. Waxtaan wi jëm ci lan mooy njariñu ak bokk ak akuk taalibe, mooy li nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Mu mel ne itam bis la boo xam ne sunu bokk yi nga xam ne ñooy sunuy kilifa di sunuy waajur, ñoom itam dañu leen ci fàttaliku, ànd ak di leen ci ñaanal, ku ci mel ne Serigne Abdourahmane Mbacké mi nga xam ne ku nekk xam na ko ci lislaam aku yaatalam akum njàngaleem mu yaatu mi nga xam ne doon na ko jàngale bokki jullit ñi. Waaye di ci fàttaliku tam sunu waajur Serigne Mouhamadou Mansour Mbacké mi nga xam ne mooy rakki Serigne Cheikh tañ bokk lépp. Waaye di ci fàttaliku itam bu baax seen rakk joojee nga xam ne ñoo ñooma bokkoon Serigne Abdoul Khadir Mbacké Farimataloo, muy Serigne Abdoul Mohayminu Mbacké, ak seen rakk Serigne Mouhamadou Dieng mi nga xam ne moom ñoom ñoo bokk Serigne Abdoul Khadir Mbacké Farimataloo. Waaye di ci fàttaliku itam seen mbokk ma nga xam ne ñoo bokk baay, di seen doomi baay ja, di Serigne Abbas moom Serigne Moussa moom soxna Farimata Lo. Waaye itam di ci fàttaliku bu baax a baax koo xam ne itam ñoo mooma bokk lépp, ñoo bokk ci wàllu kër ndey, di Serigne Mamor Mbacké Sey, di bokk itam ci wàllu ndaam, waaye bokk itam ci askanu maaram bi. Ñu àndandoo di leen fàttaliku ak di leen ñaanal ci bis bi. Waaye di ci ñaanalaal itam bu baax seen jarbaat ba Serigne Abdoul Khadir Lo mi nga xam ne doomi Serigne Cheikh Lo la, moom Serigne Daam Abdourahmane Lo, waaye di doomi Soxna Loota Mbakke moom Serigne Mahamadou Dieng. Moom itam ñoom it ñu àndandoo bokkoon liñ bokk, séqoon liñ séq, doonoon ay julit, doonoon ay gor, doonoon ay taalibe yoo xam ne ñoo àndandoon daan liggéeyal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Sunu borom subhanahu wa taala def itam ñu jiitu ji. Waaye itam noonu la ñuy fàttalikoo seen doom ja, di seen wëllëre wa, di seen xarit, di seenu soppe, di soxna Aminatu Mbakke moom Serigne Mahamadou Mansour Mbakke. Moom itam bokk ci ñi nga xam ne dañoo jiitu ji. Mbokk yi di leen fàttaliku ci seeni jëf ak seeni melo ak seeni jëflante yi nga xam ne doon nañ ko jëflante ak bokk yi. Waaye ki nga xam ne mooy taawu Serigne Cheikh di soxna Awa Mbakke, moom mi nga xam ne bis bii mooy ki ko tàmbali woon, daan ko woote, daan ci jiitu, di woo jàngkati alxuraan yi, di defar ay berde di leen jox, Ànd kook njaboot gi ba bis bu toll fii, ñoom itam fàttewuñ ko benn yoon. Xam ne moom day doon gim doonoon seen mag, taxawu woon na leen bu baax a baax, ba itam bis bi itam ku ko teeloon a bàyyi xel la, daan ko taxawe, daan ko woote, ba moo waral ñoom ñi itam ñu ànd ak ñoom di leen ca woo. Waaye nag xam ngeen ne bis bi itam ñu ngi ci fàttaliku ko koo xam ne ñun ñëpp kenn du ko fàtte. Jàpp naa ne ci kaw suuf noppi nañ koo fàtte, ndax kenn la ci ñun, di koo xam ne sunu soppe la, sunu xarit la, sunu wéttali la, doonoon sunu mag, waaye doonoon koo xam ne ku amoon taxawaay la ci biir kër gi, di Cheikh Mouhamadou Mbacké, Cheikh Mouhamadou Fadal Jumaada. Moom itam mbokk yi di ko fàttali ci ay jëfam, ay taxawaayam, ay yitteem ak bëgg kër gi ak sagal kër gi. Sëñ Fallu def ci kemtulaay kàttanam ba sunu Borom subhanahu wa taala dogal mu bàyyi ko fi barki de moo njaay, njaboot gi itam àndandoo di ko fàttali. Kon lii daal mooy ñi nga xam ne ñooy ñi ñu doon ñaanal ci bis bi, ginnaaw bi ñu jiitalee Serigne Cheikh mi nga xam ne moom lañ wooteel jataay bi, waaye ñu àndandoo ko ak di ci ñaanal mbokk yu baax yi ak mbokk yu jullit yi nga xam ne jiitu ji nañ. Kon lii rek la mooy li waral jataay bi. Ginnaaw bu ñu yëkkatee kàddu gi jox ko Serigne Mouhamadou Moustapha, moom mi nga xam ne mooy modérateur bi, di dalal sëñ Mouhamadou Fadal, moom mi nga xam ne mooy def waxtaan wi. Su ko defee bu noppee kàddu yi ci toppaat ñu mën ko ci topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi siyaara kilifa jataay bi di Sëriñ Modou Kabir wala Sëriñ Modou Saxiir moom Sëriñ Moussa Ka, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala guddal fanam lool te wéral ko, di yëkkati siyaaru mbooleem jataay bi yëpp di ko teg ci loxob Sëriñ Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa bis bi te woote ko, di ñaan mbooleem yéene ju ñu am ci liggéeyal way juróom wu tedd woowu muy Serigne Cheikh Goubé, Borom bi subhaanahu wa taala dolli ci moom ay yërmande, suñu Borom nangul ko ci bis bii li ñu ko taxawalee lépp ci boole alqiraa wal qira, wala suñ ko mënee wax ñu ni ci wolof mooy bernde ak yëkkati gi ñu fi yëkkati turu suñu Borom subhaanahu wa taala, te mooy jàng alquran, def salaatu ala nabi, fàttaliku may suñ Borom subhaanahu wa taala di may jaam bi, di fàttaliku xéewal yi nga xam ni moom la ñu xéewale. Xéewal gi ci gën a màgg mooy suturaal gi mu ñu suturaale, jëriñu ci ñaari loxoom yi tedd yooyu, boole ñu def ñu ñu di jullit. Ki nga xam ne mooy ngën di mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, suñ Borom boole ñu ñu bokk ci aw ñoñam. Ñu di ko sant suñ Borom moom subhaanahu wa taala ci tawféex gi mu ñu tawféexele, mu boole ñu ci almujahidul akbar cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba xaadim rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu dokk mu nekkoon jëwrinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal ko ci mudda xayaatihi, te mooy diirub dundam, ci lépp loo xam ne rek luy yëkkati lislaam la ak lu koy dooleel ak luy tegtale kenn suñ Borom googu subhaanahu wa taala. Cant googu moo andi lii tey, muy jàmbaar joo xam ne moo fàkkoon kër gi, defu ko woon nag muy dëkkuwaay, waaye da ko defoon muy jaaruwaay, ndax li gën a siiw lépp ñu xam ko ci dundam ak ñi dëkkoon ak moom tam yoroon fii ci biir kër gi, xam nañ ni kër gi daanaka ndigalu Serigne Touba moo waraloon daanaka jataayam ci kër gi bëriwutoon lool. Kooku nag moo amoon kenn ci ñi nga xam ne daa amoon yaakaar ci ñoom liggéey loo leen, muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Suñ Borom boole woon ko mu doonoon kenn ci ñi mu àndaloon liggéeyu Serigne Touba boobu, te moo yëkkati lislaam ngir mu am ndam, waaye saxal turu suñ Borom muy sax ba faw. Mu doonoon kenn koo xam ne daa jaayoon léppam lu mu amoon ngir taxawal kàddu suñ Borom googu subhaanahu wa taala ngir mu sax ci kaw suuf. Loolu am na ay tegtal yu koy tegtale, ndax bu ñu waxee Shahid mooy koo xam ne bi muy faatu, benn hasard desut, benn jeexital ci àdduna desut ci xolam. Te loolu seede nañu, dégg ko ci ay kilifa yu wuute, mooy nit koo xam ne nangu na dajeeg boroomam tey jii ngir wóolu lam ko jëfal ak lam liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu defe naa ku bëgg a xool tolluwaay boobu, boo ko xoolee ci sa bopp, da nga xam ni ku wóolu woon digganteemam ak boroomam la. Ndax tey jii kuñ ni diw jógee na fi, nga ne Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu. Waaye moom de demoon na ba bokk ci ñi nga xam ne seenug dund lépp dañ koo jaayoon, joxe ko ba ñeme fañ jëm, ñemee dajoog suñ borom. Kon kooko ku ne mën naa seede ni ba muy dem, desitu àdduna desutoon ci xolam. Ndax kenn ci mag ñi ñi ñu seeti woon bi ñuy bëgg a def bis bu tey bii, am na ku ne ànd naa ak moom jugee Touba Belel, ñuy ñëw ba ci yoon, nee na mu daal di yëkkati ñaari loxoom, daal ni: "Cey, njaboot gu sew gi rek ma jaaxal, te moo ne maa ngi war a dem baleen." Mu ne ko: "Waaye nag dénk ko suñu borom subhaanahu wa taala." Mu ne: "Alhamdulilah, dénk naa leen suñu borom." Kon kooka tolluwaay boobu, ku bëgg a xam ndax lu wér la ci nit, décidel tey nga bàyyi fi sa njaboot dem dëkk ak suñu borom subhaanahu wa taala. Booba ngay xam boobu loolu tolluwaay mooy ban tolluwaay. Tolluwaay boobu ñu ngi ciy xam ci sunuy baay ci diine, muy sahabatul kiram, ñoom ñi nga xam ne dañoo bàyyi woon àdduna, wan ginnaaw seenu njaboot, jël jaasi fas yéene jàkkaarloog seen moroom. Te kenn ku ne yaa ngi ñaan Yàlla diine sax, waaye ñaanoo delluwaat sa kër ngir taxawee kàddug suñu borom googu ci àdduna. Kon loolu ki àgg ci dayoo bu toll noonu, nga xam ne nangu naa wan ginnaaw njaboot gu sew, soppe yeeg, wëlëre yeeg, mbokk yeeg, lépp ak luy am amam, mu nangu koo wan ginnaaw dem dëkk ak suñu borom, kooka ñeme na. Te nag suñu borom moo wax ci hadiisu xudsi ne: "Ana inda zanni abdi", maa ngi fi ma sama jaam bi njortoo. Kon ki am njort lu rafet loolu, su ñuy wax dëgg dëgg jullit, mën nañ koo seedeel ak jullitam. Mbokk yi, ñu fàttaliku ne li ñu bàyyi ci Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul mooy li ñuy wax ak kilifteef. Borom xam-xam yi dañuy wax ne ànd ak waaju baax mu di la teg ci yoon dafa gën a wóor jëfandikoo xam-xam ak diine di wéy. Li ñu booleeg Serigne Touba muy pas-pas boobu, moom day kenn ci ñi nga xam ne suñu borom suturaal na ko ci ak dundam, mu doxe ko ci jëfam, ci waxam, ba li mu ñaanoon ci boppam suñu borom dogal mu jógee fi ci ndigal. Bi mu fiy jógee ci lu kaddu goo xam ne siiw na, ñëpp dëppoo ci, mooy cant goo xam ne Sëñ Abdou Lahad bi mu liggéeyee jumaa yi ci yokk bu mujj ba noppi, kaddu cant gu mujj gi mu doon jàllaleel la doon yóbbu moom Sëriñ Cheikh Goubé. Ku ñuy wax Soxna Bintu, rakkam la, nee na ñëw na ci kër gi yem ci ndaw loo xam ne mu ngi jógee saate, am liggéey bu ñu fa doon def ba soxla woon ay saaku. Nee na bi mu dikkee yegg si fi mu toog, daal di ñaan ndox ngir ñu may ko. Ndaw li dikki, bi mu koy jottali pot bi, fekk mu wuy ji boroom ci tolluwaay bu gaawee noonu. Nee na sëñ Cheikh Goubé yem ci daal ne: "Akasa dem gu sedde nii laa bëgg. Bëgguma bu may dem njaboot wër ma wala kenn ku may ñeewantal, waaye naa demee ci ndigal li ko sun borom sutura." Li wane sutura yu dajee la mooy fekk na ko ci oto te accident wul. Dem na wuy ji boroomam te sooxut. Dem na wuy ji sun borom te yóbbaalewul ngànc. Wallahi, sun borom rafetal na ak mujjam, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Mbokk yi, li ñu bàyyi ci Sëñ Tuubaa mooy madd furu saaha, mooy am kilifa. Am kilifa mooy lan? Am kilifa mooy nga jàpp ci sëñ boo xam ne xam na ni fii ci soowu jant ñun nit ñi ñuul ñi baaxoo nañoo neenali waxtu, mu jox ñu ay awraat, muy ay wirda yu ñuy def, teg ñu ci ay conditions, ay ndigal ñu war koo jëfe. Loolu mooy tax duñ am jot ci àdduna. Lii moo andi tarixa, waaye du leneen, lépp lislaam la. Te am na jullit ñu fi nekk di ay murit, suñ leen ay ibaadu ngeen ñu lànk, suñ déggee ahlu salaf yaakaar ne ñoom bokkuñu, te ñoom ci ñi bokkoon ci ñi topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ bokk. Sunu mboor mii ñu topp muy tarixatul muridiya, ñu ngi ko jëlee ci doxinu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu lu ñu war a yeewu la bu baax a baax a baax, ñu gën koo xam. Mbokk yi, loolu dama ci doon dugg ngir wane ni jaam bii ñu doon defal lii muy suñu mbokkum jaam, suñu borom subhaanahu wa taala suturaal ko subhaanahu wa taala ci ndimbalam, mu tege ci yoon ba xëy jóge fi. Ana buñ toogee lan lañ war a jàngat ci dundam? Mooy jëfe ndigal, bàyyi tere. Waaye nag suñu borom suturaaloon na ko mu amu ràññee gi ñu sëñ bi digaloon ci bu ñu koy wut, ñu wut sëñ bu ko mat, waaye àndeek moom nañ war a àndeek moom. Kon loolu yëpp Yàlla suturaal na ko ci. Bis tey bii nag dañ koy ñaanal fa mu nekk, su borom subhaanahu wa taala jéggal ko, Li ngi def ci bis bii ci ay teraanga lépp di ay sarax yu koy fekk fa mu nekk. Liñ fi jàng ci alquran ak xasaayid lépp, suñu Borom tawféexale ko mu jot ci. Suñu Borom it mi nga xam ne moom la dénkoon njabootam, mu barkeel ko. Kon du ñu mën a sori lu dul ni dañuy tijjil sëriñ bi, muy sëñ Mouhamadul Fadal Si, moom sëñ Mor Khady Si, di mbokk, di koo xam ne baaxoo naa waxtaan ci di yeete ci yoonu murit. Waxtaan yi mu ngi ko jëme ci ak taalibe, waxtaan yi mu ngi ko jëme ci ak bokk, muy ñaar yoo xam ne yu sax la ci diine te am tolluwaay. Bu ñu ko mayee nopp nag, fas yéenee déglu wax ji li ci laay, ñu settantal ko, su Borom mën nañoo suturaal ñu bokk ci ñi nga xam ne suñu déggee wax ak waare gu jógee ci suñu Borom, Yàlla dana leen suturaal mu wàcc seeni xol, ñu mën koo jëfee. Ndax mbokk yi, maa ngi leen di fàttali ni ñun ay jullit lañ, dañ fee ñëw te dañuy dellu, te bisu set ñu am ci misaal. Am na ñu dëkkoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci génn kër, su masaana woote ba mu ñëw mu waar leen ba mbooloo mi dajee, suñuy tasaaroo dellu ca marché ba, am na ñu nekk ca marché ba ñoo xam ne buñ dikkee nekkoon ci kër gi, dañuy delluwaat fekk leen ca marché ba di leen laaj naan: "Maada qaala anifa? Lan la yonente bi doon wax léegi?" Ñooñu nag la Alxuraan naan: "Ulaayika lazina tabaa Allahu ala qulubihim", mooy ñi suñ Borom kaske seeni xol ba lu baax du ca dugg. Buñ leen waxee la gën a rafet it, dañuy wax ne yaqulu sami'na wa asayna, dégg nañ waaye dañuy moy. Kon Yàlla nañu Yàlla ci jataay bi li ko ci kan mooy suñu Borom subhanahu wa taala, lan la ñu digal, lan mooy suñu warteef ci àdduna. Ñu déglu Sëriñ Fàllu Si mu dikkal ñu ci point yooyu, ñu bàyyi ko xel bu baax. Yàlla ñu suñu Borom defal dégg ak topp. Ñu ngi jéggalu baax ci kàddu yi.
أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara te di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne moom lañ teew tey. Di jiital ci nuyoo bi sun kilifa gu tedd gi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sun Boroom mu defal ko lim yéene ci Cheikh Ahmadou Bamba lépp, te Yàlla it dimbali ñu saa bu geesoo gis nu ci ginnaawam. Ñu nit sun Boroom sarax nu liñ bëgg ci Serigne Touba lépp, sun Boroom wammatal ñu ko ba teg ko ci suñu loxo ci jàmm ak salaam. Di nuyu kilifa kër gi, muy Serigne Abdoul Ahad Mbacke moom Serigne Cheikh Goubi, di ko teg ci loxoom nuyoo boobi mu jàllaleel nu ko ci mboolem jabootu Serigne Cheikh Goubi yépp, muy góor ñi, muy soxna yi, muy bokk yi, muy taalibe yi, muy wëlëre yi ak dëkkandoo yi. Noo ngi leen ciy ndokkeel bu baax, di ndokkeel kilifa yi nga xam ne ñoo leen jotoon a wuy si ak ñi nga xam ne ñoo fi teew ci mboolem soxna yi yépp. Di dawlu ngant itam ci ku mel ni man, bu yëkkatee ay kàddu, faw xel dana dem ci sunu ñaari gaay yu baax yooyee, muy Serigne Mor Khady Sy ak Serigne Malick Bassine Sy. Ñu may ma, ma nuyu ñaari kilifa yu màgg yi nga xam ne ñoo toog ca seen jataay yooyee, muy Serigne Ibrahima Ada Sy, muy xalifa Serigne Mor Khady Sy, ak Serigne Mouhamadou Mourtada Sy, muy xalifa Serigne Malick Bassine Sy. Ñoo ngi leen di jotal ñoom it seeni nuyoo, di yëgle ne genn jaboot la. Di nuyu itam Serigne Mouhamadou Lumbel Ka, Mi xalifa Serigne Moussa Ka, nga xam ne moo fi jóge sànq. Ku xam kër, ku xam jëmmi Serigne Cheikh Goubi, xam nga ko ak jabootu waa Siheen. Ku xam Serigne Cheikh Goubi, xam nga ko ak jabootu waa Kaheen. Ñii kon ñoo séq Serigne Cheikh Goubi. Ñu am yéeney nag fàttali sax lay doon ak fàttaliku, ndax sunu Borom day tagg lool ak fàttali, mu jëm ci ak bokk, njariñul ak bokk ak njariñul ak taalibe bi. Waaye ku ko xool day mujj xam ne benn la. Waaye bokk yi, ñaar yooyu, bu fekkoonte ne ay malade lañu, ay pharmacien ak i hôpital yi nga xam ne moo leen ci leen daan fajoo, néew na lool bokk yi. Ñaar yooyu muy ak bokk akuk bokkoo akuk taalu bi, yaar yooyu buñ mënoon a wax ne dañoo wéradi, mënees naa wax ne wéradi gi buñ koy jël di ko yóbbu hôpital, dañ koy war a jàppee cas d'urgence, maanaam wéradi gu metti la ñaar yooyu wéradi, muy ak bokk ak taalu bi. Lu ci nekk ci yooyu, si Ahmadu Bamba wa xàll na ko, leeral ko ba mu gën a leer, mu door ko teg ci suñuy loxo. Waaye bi mu koy dox, ñu di ko dox ba mu yegsi su jëmmi jamonoy tey, boo faboon ab seetu teg ko ni bokk gi nga xam ne mag ñi doon nañ ko dund ak taalibe bi nga xam ne sun mag ñu baax ña daan nañ ko dund, dafay wuuteeg lool bokk gi ñu dund tey ak taalibe gi ñu dund tey. Ak bokk nag, képp ku ko tudd, xel daj ñaari waayjur. Bu ngeen delloo ci ginnaaw, da ngeen gis ne Seydina Aadama mi nga xam ne mooy bàyyi bindeef yépp, Yàlla da ko bind te amul ñaari waayjur, amul ndey, amul baay. Gis ngeen li ko dal, Yàlla dogal na bànneexu ñaari waayjur moom waat na ko, dundul ko, xamut lu mu doon. Lim ko jural lépp ndigal la naam, waaye bi ci jëkk mooy bu amee jaboot, ay seex la daan doon, day nekk góor ak jigéen. Seex ba ca tegewaat nekk góor ak jigéen. Bu ko defee, seex bu góor bu mag ji mooy jël rakkam ju jigéen ja mu bokkal benn baay. Rakkam ju jigéen jële sëywaat ci magam ja mu bokkal benn baay. Loolu mooy day wane rek sallallahu alayhi wa sallam ak bu dikkee naka la war a demee par rapport ak gaa yu baax yu jëkk ya. Nga tegaat ci Seydina Hawa, moom it Yàlla da ko bind ci baay te amul ndey. Nga xam ne bànneexu ndey ba tey moom it xamul ko. Nga ñëw ci Seydina Isa, moom it sun Borom daf koo bind ci mu am ndey dong te amul baay. Moom it xamul bànneex bi nekk ci ak noflaay ak kóolute ak kaaraange gi nekk ci am waayjur wu góor. Yooyu yëpp nag boo ko xoolee, lenn lu ci nekk yërmande da cay xaw a manqué. Moo tax suñu Borom bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee, moom mu bind ko ci anam gi gën a mat, mooy mu bind ko ci ñaari waayjur. Mu am waayjur wu góor, am waayjur wu jigéen. Ñu yëg ne lii moo gën a rafet, gën a mat, suñu Borom wéyal doxalin woow yi. Moo tax nga dégg ca Jazbul Xuloob, Cheikh Ahmadou Bamba di wax ne Cheikh Saa si damaa waxoon ne ma Cheikh Ahmadou Bamba wax na ñaari bayit yoo xam ne bu ko jarga waxoon, bu ko nit waxoon jarga sax mu jox la jurgam yor. Benn bayit bi ci yonent bi la ko jëmale, benn bi mu jëmale ko ci sunu Borom tabaraka wa taala. Daa wax ne yonent bi ne ko: wa huwa akmalul wara, wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan zahara wal mithlu xattu lan yura walan yura fi siyami. Bind na ko amul ndey te amul baay, bind ko am ndey te amul baay, bind ko am baay te amul ndey, bind ko am amul ndey ak baay. Sallallahu alayhi wa sallam nag mooy ki gën a mat ci bindeef yi. Wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan zahara wal mislu xattu lan yura walan yura fi siyami. Beneen bayit bi nga xam ne moom la wax sunu Borom tabaraka wa taala, daf ko ne: yaa malikal mulki, yaa man jalla an xawadin. Serigne Modou Khary Sy nee na bi Serigne Touba bindee ba ci yaa malikal mulki, yaa man jalla an xawadin, sunu Borom daf ko ne Ahmadu, mu ne teg, mu ne ko loo ci teg rek ma defal la ko. Mu ne ko irham jamial wara yaa haadiyan radaa. Bokk yi, ak bokk ak taalibe bi ak sunu yëngu ak sunu dal lépp day dellu ci Serigne Touba, ni ko Cheikh Abdoulaye Mbacké waxe woon. Moo tax boo xoolee bis penc, ñetti catégorie moo fa am. Yonent yi jiitu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo demee ca miime ya da nga ko ca fekk. Serigne Touba day wax ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bis bi day tar ba boppam képp lay tal. Kenn ku ne yaqulu kulluhumu nafsi, nafsi, nafsi. Kenn ku nekk naan ngal la man, ngal la man, ngal la man. Mennum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo jóg taxaw, daane yaqulu ummati yarham, sunu Borom yërëmal sama xeet wi. Mennum si Ahmadu Bamba rek moo jóg taxaw, daal ne ko irham jamihal wara. Bokk yi, xooleen ñetti étape yi niñ wutee. Yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Si Ahmadu Bamba ne yaa malikal mulki, yaa man jalla an qawadin, irham jamihal wara yaa hadiya radaa. Bokk yi, Seex Ahmadu Bamba moomu dund na ak bokk, dundal na ak bokk. Sallallahu alayhi wa sallam mi ñu doon wax, amoon na 10 baay tëx ak juróom-ñett. Micro yi dama xaw a diis lool, micro yi dama xaw a diis. Amoon na 10 baay tëx ak juróom-ñett. 10 baay tëx yooyu ak juróom-ñett, bokk yi, ñi ci gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu néew a néew a néew a néew lañ woon. Ñu ci bari dañuy jàkkaarloo moom di xare ak moom. Kon bu ñuy wax ak bokk, ak bokkoo moo tax ñuy wax. Ak bokk mooy, baal ma jéem rek su ma sonnee seen ma. Ak bokk tekkiwul ne gépp bokk rek dafa baax. Xam ngeen ne Abu Jahlin bàyyi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, te coono yu dal yonent bi rek mi ngi jaaree ci Abu Jahlin.
Te moo ne moom ak baayam ñoo bokk benn baay. Moo ko tax a gàddaaye Makkatal Mukarrama dem al Madinatul Munawwara. Moo njëkk a jàkkaarloog moom baay taxam boobu yi ca Badar. Xare bi njëkk a taxaw ci lislaam ca Badar, ka ko jiite woon jullit ñi mooy Muhammadun Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kan la jàkkaarlooloon? Mooy baay taxam, muy Abu Jahlin, muy Amr ibnul Hisaam. Kon ak bokk buñ koy wax mooy al ixwa baax na, waaye wal uxuwa moo tax ñuy wax. Ak bokk dëgg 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 mooy bokk yéene, bokk pas-pas, bokk ak jublu. Loolu mooy ak bokk. Moo tax Serigne Touba di wax ne yaar lu néew, luy néew ci àddina rek, yaar moo la gën a néew. Muy dëggi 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 mbokk ak dëggi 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 xarit. Serigne Touba nee na yaar yi bari na lool ñu koy wax, waaye moo gën a néew lépp luy néew. Mu wax ne al axu xaqan wal qalilu sidqa andaru min kulli qalilin xaqa. Sëriñ Tuubaa nee na dëgg-dëggi mbokk ak dëgg-dëggi xarit, lépp luy jafe, lépp luy néew, moo la gën a néew. Ñu misaal ko ci koo xam ne dafa amoon mbokkam mu baax, Yàlla def nattoo ko mu rey nit. Bi mu reyee nit, mu tiit topp guddi gi, ñëw ba ci mbokkam mi, mu fëgg ko, mu ubbi taraxlaayu. Mu ne ko: "Def naa ay de." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Damaa rey nit." Mu ne ko: "Ah, man kat ba may ànd ak yow, rey nit moom taxutoon ñuy wax. Kon nag xaaral tuuti, defal ne." Mu puus, mu xëcc buntam tëj. Mel na mbokk ngoog mbokk yi. Mu demaat ci ñaareelu mbokkam, fëgg ko, mu génn. Mu ne ko: "Dama rey nit." Mu ne ko: "Ah, kon nag xaaral ma sol yére ñëw gunge la ba nga génn dëkk bi, bu ko defee nga daw, man ma delsi." Mu daal ne ko: "Ah, kon baax na." Mbokk yi, ñaareelu mbokk ngoog. Ñetteelu mbokk mi, mu fëgg ko, mu ubbi, mu ne ko: "Damaa rey nit." Mu ne ko: "Xaaral ma sol yére ñu ànd, lu la dal dal ma, lu la dal rek dal ma." Mbokk yi, dëgg dëgg mbokk mooy kooku. Bi ko Seex Ahmadu Bamba déggee, dane wolof day léebee na ko noonu, waaye xam nga lu ngeen ko mën a déggee? Ñu ne ko bëgg nañ koo xam de. Mu ne nit ki bu tëddee ñu nem néew la, ñu sang ko, sang ko, jullee ko. Nit ki saa bu wàccee liggéey, alalam mooy première mbokkam, ay bokkam mooy deuxième mbokkam, jëfam mooy troisième mbokkam. Sëñ Tuubaa mu ne buñ nit ki saa buñ ko tàggee rek, alal ja moom day daal di taxaw. Moo tax nga dégg Sëriñ Malick Basin Si di wax ne nit bu wàccee ab liggéey, mu ne bu fas wa ñeexalee, daf ko naan: "Ah, man kat yaay dem, waaye man déw ma man, ndax fii moo taxoon ñu àndoon." Nee na bu fas wa, bu oto ba kornee, loolu la wax. Lépp lu yëngu ci alalam ji rek, Li mu wax mooy: yow kat yaay waaj di dem ca sa borom, waaye man ba ñuy ànd àllaaxira taxut, fii rek laa yem ak yow. Yeneen mbokk ya mu des bokki boppam yi mooy ñaareelu xaritam. Sëñ Tuubaa nee na bokki boppam yi tamit buñ ko sangee ba sang ko ba jullee ko jébbal ko seen boroom, ñaanal ko, dañ ko fay bàyyi nag ñoom it daal di dellusiwaat ci kër gi. Amul benn kilifa ci yi ma jot a xam ci doomi Sëriñ Tuubaa yi ma jot a gis ku ci masa wuy ji boroomam ñu koy denc, kenn ne nañ ma jiital door ko caa teg. Te ginnaaw si Ahmadu Bamba ñooy ñi gën a rëy ci ñun. Gisuguma nag benn kilifa ak lu ko nit ñi bëgg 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 bëgg, ak luñ ko yaakaar yaakaar yaakaar, ak luñ ko doyloo doyloo doyloo, ak luñ ko bokkoo bokkoo bokkoo, waxtu wuñ koy denc dégg guma menn mbokk mu nan ma jiital, dégg guma benn taalibe bu ne nan ma jiital. Dañ koy denc rek dellu ci kër ga di waxaat ak ñeneen. Sëriñ Tuubaa nee na mbokk foofu la mën a yem. Benn xarit bi ci des, Seex Ahmadu Bamba nee na mooy jëfi waa ji moom, jëfi jaam bi. Nee na kooku nag mooy dëgg dëgg dëggi mbokkam, mooy dëgg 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 dëggi xaritam. Yàlla na doon jëf ju yiw. Nee na bu bokk yi taxawee ba mënatuñoo dem, alal taxaw ba mënatu la dem, mu ne jëf ju yiwam buñ koy dugal ci bàmmeel, moom moo fay jiitu jiitu. Ne ko maay nekk ak yow, di la wéttale, di la wéttale, di la wéttale ba baa ngay tàbbi àjjana. Kooku mooy mbokk mi mujj mi ko waxoon ne ko xaaral ma sol yére ñëw ànd ak yow, lu la dal dal ma. Loolu mooy Cheikh Ahmadou Bamba nee na loolu mooy mbokk dëgg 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 mbokk. Moo tax mu ne al axu xaqan wal xalilu sidqa andaru min kulli qalilin xaqa. Ak bokk bu jëkkoon, bokk yi, bépp tedd nga boo xam ne bii mag ñi daa nañ ko def ci diggante ak bokk, léegi daa soppiku. La sëñ Samba yi doon wax naan ñu bari fañ daan taxaw di sujjóot, fa ñu taxaw di saw léegi. Mu yéeme lool. Bu jëkkoon mag ñi ana ku la yar rek lañ daan wax. Léegi lu muy def rek la ñuy wax, lu muy def. Ku soxla sa doom nga ne lu muy def. Bu njëkkoon nag mag ñi dañ daan wax ana ku ko yar rek. Léegi nag ana lu muy def rek. Moo tax Serigne Moussa Ka di wax ne ma wax la jikko yi mag ñi ne woon ci jamono, wuute nañoo gone yi ne ci jamono. Ku mënatul te amatul ñu fat la. Mag ñaa ngoog, bokk mag ñaa ngoog bokk yi. Sëñ Musaa Ka mu ne ma wax la mag ñi newoon ci jamono, wuute nañoo gone yi ne ci jamono. Ku mënatul te amatul ñu fat la, di la amal, di la mënal ngir Yàlla. Duñ fecci wëllëre, duñ tas yaakaar, duñ yàq ak bokk, duñ def bàkkaar. Mu teg ce ne wuute nañoo gone yi ne ci jamono. Ku amatul, gone yi ñoom lay wax, ku amatul te mënatul ñu fàtte la, duñ la amal, duñ la mënal, lii xay la. Di fecci wëllëre.
Di tas ay yaakaar, di yàq ak bokk, di wéy ci bàkkaar. Moo tax ma ne bokk gi ñu bëgg a waxtaane ak taalibe gi ñu waxtaane, jaroon na bis bu set ñu xëy ci, ndax dañoo wopp, dañoo wopp, wopp ji méttee métti, te xam naa ne médecin bu ñu am yaakaar bu ko mën a faj lu jafe-jafe la. Médecin yu bari dañoo far wéradi, duñ fecc wëllëre. Bokk yi, xoole fecc wëllëre ni mu baree. Da ngay dem ci ab sëy, ñu muur ko ba mu jekk, kilifa yi jóg wax kàddu yu rafet, kilifa yi ñu am yaakaar, yu ñu respecté, ñu fab ndaw si dénk ko ko yaakaar ci moom. Bu demee, bu ne ko dépasse ba jeex na ñaari yoon rek, gaz ba de jeex na, ah, seen diggante tàmbale naqari. Fàtte ne bu yàgg mag ña taxawoon doon muur. Li gën a bari ci nit ñi, ku sonn rek taxaw. Bokk yi, loolu du asgor. Asgor day dem, di dem, di dem ba jeex. Jigéen ñi, teew naa ci ab sëy, ñu maye ba noppi, xàmme wuñ ne ñun bokki kiñ may la. Moroomam jigéen ñi naan ko dangay dem, bu naqaree rek nga ñëw, nga dellusiwaat. Ñu bari dañ naan sëy si wuñ, dañuy seet si. Te mag ñi dañ daan wax ne sëy si wuñ, dañuy seey si. Moo taxoon jigéen, bokk yi, saa boo xëyee ay bokki neen, boo xoolee internet bi da ngay yéem sa borom, da ngay am na yoo xam ne sax dootoo ko ñemee yër ngir ay ñaawteef. La sëñ Mbay Jaxate waxoon, koo wax mu wax ka ca des, kookee waxit ka ca des, kookee waxit ka ca des, cay Yàlla xooxooti. Benn secret amatul, kenn warmaalatul kenn, ak bokk daanaka amatul. Séq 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 rek moo gën a bari. Ndax ak bokk dangay man, mag ñi dañ daan tëdd ba guddi, seen xel dem ci soxna diw sàngam, seen xel dem ci góor sàngam, ñu listixaar ko ba xam ne baatin bi jekk na, ñu wëlbatiku néeg ba nga xam ne bis bi rafet na, ba ca ngoon nga ñu door a daganal diggante bi, fëgg ndaw si mu yeewu, ñu yóbbu, fëgg góor gi mu yeewu, ñu dugal ko ci biir. Loolu man am naa ci ay ni mbooloo mu bare bari moo xam ne xam naa leen ci. Ba fii may wax ak yow, ñooña seen njaboot ga mi ngi continuer di dox. Ngir lan? Xam nañ ne ki ñuy dénk wóolu nañ ko, kiy dénkaane it wóolu na ka muy dénk. Xam nañ bu baax ne lu mu yàgg-yàgg war du ci am. Neen timis daa jot. Bismillah. Jéem a tënk rek waxtaan wi, ndax amoon nañ yéene mu gën a yaatu, waaye mbir mu ne ak na ko suñu borom di dogalee. Xam ngeen ne ci kanam lim nañ kàddu yi nga xam ne war na fee yëkkatiku, mu xaw a nekk kàddu yu xaw a limu, ba tax na dañuy daaneel sunuy kàddu rek, jox kilifa yi ñu jàllale kàddu yi nga xam ne moo ci war a topp. Doon nañ fàttali ne waxtaan wi tey dañoo amoon yéene mu jëm ci ak bokk akuk taalibe bi, te yaar yépp day lu yitteel ci Alquran ak sunna ak ijmaa.
Yépp saxal ko. Sunu gaa yu baax yi it dund ko dundin wi gën a rafet. Doon nañ ci joxe exemple ci Cheikh Ahmadou Bamba. Ku xool ni nga xam ne moom la doxale yoonu murit, da nga gis ne Cheikh Ahmadou Bamba ku fonkoon ak bokk la. Yii saa nga dégg coow yu bari di dox ci diggante Cheikh Ahmadou Bamba amul mbokk. Fekk na naam am nay bokk, waaye lam waxal boppam ci làmmiñam lañ desee dégg-déggiin wu gën a rafet. Moom dafa bind, dafa wax ne ci nettalib Cheikh Mouhamadul Fadil ci Jolof, Serigne Fallou Mbacke nee na Serigne Touba dafa woo Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil ak Serigne Mor Roqiya Bousso ak Serigne Massamba, ñoom ñeent. Biñ leen wooye ñoom ñeent bañ yegsi, Cheikh Mouhamadou Fadil moo koy nettali ci kaset bi. Loolu nag la ñu bari jaawale ba wax ne Serigne Touba amul mbokk. Wax nag saa bu nit waxee Cheikh Ahmadou Bamba wax la Cheikh Ahmadou Bamba wax la ñuy gën a jàpp ci la keneen wax. Serigne Touba ne leen, xam ngeen ne Sëñ Mor Roqiya Bousso jarbaatu Cheikh Ahmadou Bamba la, ndax mook yaayam ay doomi baay lañu. Serigne Touba ne wax Cheikh Mouhamadou Fadil ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ne leen, fii de li fi nekk sama baay la, mayewu ko. Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil xam ne ñoom la Cheikh Ahmadou Bamba di wax. Mu ne sama nijaay la, mayewu ko. Serigne Mor Roqiya Bousso xam ne moom lay wax. Sama mag la, mayewu ko. Serigne Massamba Mbacke xam ne moom lay wax, ndax ñoom ñoo bokk wenn waajuru góor. Teg ca ne li fi am kay mooy fii li fi nekk alali suñu borom la. Alali suñu borom nag day jaay. Joxe sa bopp rek, génn ci luñ la digal nga def ko, luñ la tere nga bàyyi ko, di sàkku ngërëm ba am ko ni ko si taalibe Sëñ Bamba yépp amee. Loolu nag la ñu desee dégg ba ne Cheikh Ahmadou Bamba amul mbokk. Te bindal na boppam wax ne: waj'al jamiha ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma sidaadin nasabi. Serigne Touba nee na suñ borom bu ñu demee ba yawmal xiyaamatil akbar, mboolem samay bokk. Foofu nag am na ñaari teqale: ixwati wa nasabi. Ixwati mooy bokki jullit yépp ñu ngi ci biir, wa nasabi mooy bokki deretam yépp ñu ngi ci biir. Moo tax mu ne wajal jamiha ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma sidaadin nasabi. Cheikh Ahmadou Bamba moomu am na benn waykat bu wax ne Cheikh Bamba daf daa jokk gaa yiy dund di ramm way deeya amul fi ndend. Mboolem mbokk yi nga xam ne nekk nañ ci réew mi di bokk ci Ahmadou Bamba ak fu ñu fi mën a ne, Serigne Touba jokk na leen ba yóbbu fa, demal fa tànki boppam. Xam ngeen ne Kaffrine, aafe ga ca Kaffrine, bokki Serigne Touba dañ faa nekk, muy maam Mati Jum Buso mi bokk ak maam Jaara Buso ñaari waayjur, ak Serigne Maami Sëriñ Ahmadou Fadiama Ñang moom it fa la nekk. Soxna Faati Balla Kubra moom it ñu ngi ko denc Afe Kofri. Si Ahmadou Bamba nag daana fa dem di leen nemmiku, daana dem Poroxaan di nemmiku way juróom, daana dem Naawel di nemmiku way jur, di nemmiku Maam Asta Waalo, daana dem Mbàkke Bawal di nemmiku ay bokkam. Li ëpp ci kilifay réew mi, Cheikh Ahmadou Bamba dem na fa. Am na ci boo xam ne mbokkam ma Cheikh Sidi Hadji Malick, Serigne Touba fekk na ko ay yoon, Cheikh Ahmadou Bamba fekki na ko fa. Am na ci boo xam ne ci wàllu ak bokk rek, ni ko Sëriñ Touba daan dundalee ak gaa yu baax yi niñ ko daan dundalee, moo tax ma di ko nettali. Cheikh Sidi Hadji Malick, ku ne xam ne li mbokk Cheikh Ahmadou Bamba ci wàllu deret, sëtu Maam Maharam Mbàkke la. Maam Alaaji Malick, Maam Ousmane, Maam Mati Mbàkke, Maam Cerno Farimata Mbàkke, Maam Maharam. Cheikh Ahmadou Bamba, Maam Mor Anta Sali, Maam Balla Aysa, Maam Maharam. Loolu lañ bokk ci wàllu deret. Bokk nag Yàlla def ñu bokk luñ bokk diine, ñu daan ko dundal. Am na ci boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba dafa dem, Cheikh Hadji Malick yónni fa ay, yónnee ko hadiya, boole ci kaamilu Alquranul Karim ca hadiya, bind ñaari bayit, moom Alaaji Malick boole ko hadiya ja, joxoon ko ku ñuy wax Maam Rawaan Ngom, moo yóbboon hadiya ja. Ma nga bind ca bayit ja ñaari bayit, wax ne, di ko wax ci Ahmadou Bamba ne ko: hadiyatun mujibuha ijtilaabu mahabbatan ya ayyuhal xubaabu. Adama rabbuna lana hablal wisaal wa kuffana sharra alladi aada wasaal. Mu bind ko ñaari bayit ak addiya, ne ko sama addiya ji de, yow si Ahmadou Bamba, ak mbëggeel dong moo dox suñu diggante ak yow. Maa ngi ñaan suñu Borom tabaraka wa taala, buumu mbokk, buumu kóllëre, buumu cofeel gi dox suñu diggante, suñu Borom sàmmal nu ko ba dara du ci mejji. Seexu Bamba wëlbati kayit wa, bindaat ca ñaari bayit, daal di ne ko: jasaakumu xayral jasal wahaabu wa fi sifal widaadi laa tartaabu, fa kayfa laa wal Mustafa al imaamu mujaabu imaamuna wal xillu laa nahaabu. Noonu la daan wëndeeloo, daana dem Kumboof di fekk Tafsir Maxtaar Penda Si, am na fa ñetti fan. Sëriñ Omar Kan Dingiraay daana fa dem. Moom la moo njëkk a bindantee Sëñ Tuubaa ay bayit. Sëñ Omar Kan Dingiraay wax nañu ne moo njëkk a bind Seex Ahmadu Bamba ay bayit, te booba wax nañu ne mi ngi toll ci 17 at ci la Seex Ahmadu Bamba toll. Waaye kenn du ko jam naa ni ñaari bayit la bind, Sëñ Tuubaa wëlbati kayit wa tontu ko ñaari bayit, lépp di wane ne ànd ak li muy xat-xat-xat, jiitu muy dem ci yoonu géej gi, amul benn wàlliyu wala kenn nit ku baax wala menn mbokkam ndara si Ahmadu Bamba yëkki na, yëkkati na tànkam ba yegg fa moom. Cheikh Omar Kan Dingiraay, bi mu gisee si Ahmadu Bamba, daf ko ne: est-ce que inna al quruna bila thunya azimmatahum fi rahatayka fa yanqaadu maan quuda. Hada li Ahmada Bamba kaana waliduhu bahral xulumi namiral maayi mawruda. Seex Ahmadu Bamba xol ba sedd guy, mu wëlbati kayit wa, tontu ko ñaari bayit, même baxru bi, ne ko: qarrat liyal ayna Niltul yawma maqsuuda izzaara mansiluna il fiib ni Daawuda. Di wane rek ne dund ak bokk ak dundal ak bokk dañ koo fekk baax. Bokk na ci niñ ko mën a roy si Ahmadu Bamba. Xamunu mbaa bariwul kenn koo xam ne bokk na ci ñi Serigne Touba tànn noonu, defoon leen ay dëkkandoo, sampe woon ko këram, koo xam ne ci mbàkki mbàkki yi la ko jëlee, ñépp ci bokki boppam yeneen yi la ko jëlee, muy yaay maam Seex Amadou Fadil, soxna Maam Bousso, soxna Aminta Lo, soxna Fat Jaxate, soxna Mariama Jaxate, muy wéy, muy wéy, muy wéy, muy wéy. Bi ci des tamit, ku amoon ak nawloo ak kum defar ba noppi ci moom, ak noo mën a sant ak foo mën a dëkk, gannaaw moom Cheikh Ahmadou Bamba raxas la ndab li ba mu set wecc, moom bu koy duy moo cay njëkk a jiital aw ñaqam. Mboolem doomi boppam yu jigéen yi ñëpp ñim yar ba noppi ci ñoom la ko jël dénkaat leen ko. Loolu kon mooy dayob nawle. Ak bokk nag li muy jariñ mooy li taawun rek lay jariñ, ak bokk ngir dimbalante rek lay jariñ, waaye laa li tahaawun. Nit moom soo boo ko doyee dalee rek mu rëcc la. Koo xeeb mu yab la, ku naagu sa njariñ it mën laa muñ ba faaw. Te teraanga si Ahmadu Bamba ji, kenn ku nekk la sa gaa yu baax ya séqoon ak moom ba àjjana, teraanga jooju du jeex. Kon nag rafetal ko ak dund ko ak dundal ko lu ñu war a def yitte la. Bokk yi, bokk gaa ngi yàqu ngir réseaux sociaux yi, xarit gaa ngi yàqu, wóllëre yaa ngi yàqu, patrimoine bi ñu amoon mi ngi yàqu. Tey bokk yi, ñu xam ne sof moo gën a yomb fuuf sos. Amaat ku mel ni si Ahmadu Bamba mën a taxaw jóg taxaw ca kaw, ñu amaat ku mel noonee mu mën ñoo liggéeyalaat ba indilaat ñu patrimoine bañ ñu tegoon suñu loxo. Loola defe naa ne du yomb. La ko gën a yomb mooy li nu si Ahmadu Bamba teg suñu loxo, ñu saytu ko tam gënal ñu lu ne ñu woor ko. Loolu nag sëriñ ak taalibe ak mbokk ak xarit, képp kuy doomi yoon wi, responsabilité bu rëy mi ngi sa kaw. Fii ci jumaa ji fekkiwuma ko, waaye ñu ko fekkee nettali nañ ma ko. Julli nañ ba noppi, doomi Sëñ Tuubaa yi bari ñu ngi teew. Sëriñ Moodu Xadi Si, Sëñ Tuubaa ko yar, doomi Sëñ Maalik Baasin Si la. Mu ne dafa mas a dégg ci Sëñ Tuubaa mu ne sëriñ ñeenti xeet la, ñeenti xeeti sëriñ moo am, waaye taalibe yi ñeenti façon taalibe lañu. Sëriñ Tuubaa nee na benn bi, benn sëriñ bi ak benn taalibe bi mooy sëriñ bu dañ ak réer, xam fam jëm, xam fam jëmee taalibe bi. Sëriñ bi dafa dañ ak réer, taalibe bi dañ ak réer. Nekk si Ahmadu Bamba ak Sëriñ Mbàkke Buso ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon. Nee na kay Sëriñ Tuubaa nee na moom kay da koy jébbal tum bi rek topp ci kawam, ñu ànd yoon wu gaaw te gàtt te neex, ndax du ko tere dara, da koy digal rek. Nee na ñoo ñaari nag aljannatu la seen yoon wa jëm. Mu ne beneen sëriñ bi ak beneen taalibe bi, sëriñ bi daa dañ ak réer te taalibe bi dañul ak réer. Nee na la gën ca moom mooy mu jébbal ko boppam te tënku ci ay ndigalam. Mi ngi mel ni gumba gu yomban njàccaar. Loolu la wax Sëñ Tuubaa dana ñeenti façon lañ: gumba njàccaar la yomban njàccaar ak Njàccaar luy wombat gumba, ak gumba guy wommat njàccaar, ak gumba guy wommat gumba. Ñeenti façon sëriñ si ak taalibe yi la Cheikh Ahmadou Bamba wax ne moo am. Mu wax ne njàccaar liy wommat njàccaar mooy taalibe bi ak sëriñ bi yëpp dañoo maase dañu réer. Yàlla gindi leen te jub. Ànd bu neex lay doon te gaaw te gàtt ne siw ba àjjana. Njàccaar luy wommat gumba muy sëriñ bi dafa dañu réer, waaye taalibe bi dañul ak réer. Loolu nag lu yaatu la, ndax yonent yëpp ci loolu la nekkoon. Yonent bu ñu mas a yónni saw nit, yow yaay ki xam, waaye ña ci saw nit yëpp ay gumba lañ. Sëñ Tuubaa nee na la war taalibe ba mooy mu jébbal ko tumba te bàyyee ko boppam. Beneen ñetteel bi nee na gumba guy wommat njàccaar, waxi Sëñ Tuubaa laa di nettali. Gumba guy wommat njàccaar, mu ne loolu mooy lan? Mooy taalib, mu ne sëriñ bi dafa dañul ak réer te taalibe bi dañ ak réer. Seex Ahmadu Bamba nee na naka la ñu àndee? Nee na da koy jiital rek. Nee na taalibe bi day jiital sëriñ bi rek, bu daanoo ci kàmb gi rek, nee na mu déwéyee dem yoonam. Mooy gumba guy wommat njàccaar. Njàcc nee na gumba guy wommat gumba nag mooy ki jiitu xamul yoon wi, kiy toppee xamul yoon wi. Nee na ñoom ñaar ñëpp dañuy tëñëx tëñëx tëñëxi ba ne sërëx ci kàmb, wala yaasu billaahi tabaaraka wa taala. Yii nag yëpp tànn sa bu la neex la. Àddina lépp tànn sa bu la neex la. Yaay xam nag ban sëriñ ngay mën a tànn ak yow it ban taalibe ngay mën a tànn. Ndax ak bokk ak bokkoo mooy ak nawloo. Sëriñ ak buur dañoo digaloo. Sëriñ ak buur dañoo digaloo. Bu farluwul rek mën naa dara wu dem ci ak nguur. Waaye ak taalibe ak dak dañoo digaloo. Bu murid bi xamul boppam rek, da daal di surox dem ci taalibe, dem ci dak. Moo tax foo fekk dëgg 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 sëriñ, dëgg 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 taalibe lay àndal. Ni ki Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba ya, ak ni ki si Ahmadu Bamba ak ñi nga xam ne ñoom la yaroon ak ñoom la juróon. Dëgg dëgg buur nag moom foo ko fekk dag lay àndal. Kon ñu gën a bàyyi xel diggante boobu. Moo tax waaja ba muy marsiyal sëñ Abdourahman Abdul Xuddoos ma nga cay wax ca biir ca mujj ga naan cëy suñu yëgoon ne ko mu lekk tey naan tey mos nelaw, ndaxte mu nuy defal bayaan. Teg ca ne wolof xamul patrimoine ak patron la gën a gëm ak bee di war ay pasaroo. Nde ko ñu roy Seex Bamba ak Maam Jaara ak gaa yewoon te daa fi xàlli daara. Teg ca ne yii saa nga gis jigéen ne sër ya daa xar te góor a koy xotti. Yërëm nu xaaxir. Bokk yi, luñ tere ci dëkk bi rek, ñun ñi dëkk dëkk bi ñoo ko fi def. Loo gis ñu tere ci dëkk bi rek, ñun ñi dëkk dëkk bi ñun ñoo ko fi def. Te teraanga ju si Ahmadu Bamba wax ñaan ko boromam ne ko yóbbul ma ko Tuubaa, ñun ñi dëkk ci dëkk bi ñoo tax mu jóg. Ndax am na ci bay di muy wax naan, am na ci dëkk boo xam ne bii bay wax si mbaay bi ne lil julasaa yi, teraanga Sëñ Bamba ji ci biir dëkk bii nanguwul gàddu saak. Saa boo gàddoo saak rek bokkatoo. Moom kay lil julasaa yi rek da ngay jékki rek. Waaw, loolu lan moo war a tax kon nin yaakaare si Ahmadou Bamba teraanga yëpp ñu tax koo jóg, ñun ñëpp ñu di ko gis. Si Ahmadou Bamba nekk fi, góor ñi naka la ñuy jëndee Sëñ Tuubaa ci keneen, bay sol leneen, di roy leneen, di mel neneen, bàyyi fi si Ahmadou Bamba? Soxna yi naka lañ fi bàyyi Maam Jaara Buso, di roy leneen, di roy keneen, di roy ñeneen? Loolu nag loo ci mën a dégg, jigéen gu ngeen gis mu ne ci mbedd mi, nga xam ne boo ko xoolee mooy Yàlla, boo gëmmee dal ci dara. Loolu yaakaaroon nañ ne du agsi Tuubaa mukk, te dara lu waral ko ne du ñun. Kon ñu bàyyi ci xel ba xam.
Borom kër gii de moom ak kam àndaloon, boo leen gisee seen photo yi, muy sëñ Cheikh Goubi ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, dana la doy sëkk ci ak murid sadiq, dana la doy sëkk ci ak bokk, dana la doy sëkk ci ngën ji ay àndandoo. Ñaar ju war a ànd noonu lañ mel. Boo amee problème rek, kii ñuy fàttaliku na ko sa xel daj, muy Serigne Cheikh Goubi ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mam àndaloon. Lii kon mooy ci gàttal. Fi may tënkee mujjee mooy ngir ñu bennoo. Bokk yi, nit ñaa ngi bëgg a jaaxle loolu de. Jaboot gi, Paate Moussa mii, bokk yi, Moussa daa toll ci war a am soxna, bëgg soxna. Mareema mii toll ci bëgg a sëyi te bëgg sëyi, te Moussa mii bëgg na Mareem, Mareem bëgg na Moussa. Ana lu dox si diggante bi? Mooy xaalis bee ay bee. Géej nag, gaal nag, bu demee ci biir bato ba nar a diig, te dara waralu ko lu bagage yu bari, la gën tey xel ñu wàññi bagage yi sànni ci géej gi. Buñ demee ba ci tefes go, ñëw wutal bagage, ñu wutal bagage. Moussa mii bëgg toll na ci war a denc, bëgg a denc. Marème a ngi nii toll na ci bëgg a sëy, mën a sëy, te ñoom ñaar bëggante nañ, ñuy xaar alal. Ana ñaari parents yi? Sëñ Malick Basin Si moom daana wax ne sama doom di jigéen jaayut la tudd. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ko ngir loo jaay saay saay am na njëg, te lu waay jënd sañ caa def la ko neex. Ñu ne ko noo koy def nag? Mu ne dama koy dénkaane ci kaw ñetti sart: war a ànd, mën a yor, bëggante. Kon fi may mujjee rek mooy di siyaare waa kër Sëñ Cheikh Goubi yëpp, di leen ndokkeel ñi ñëwoon démb ak ñi ñëw tey, ak sëñ Saam mi nga xam ne mooy génn, ak sëñ Mbàkke yónni, ak sëñ Baram Cheikh Abdou Ahad, ak kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew. Ñi nga xam ne ñi ngi lim délégation yi, bu ñu àggee ci biir daañu ko mën a wax. Waaye soxna maam Say ak soxna maam Xari mi àndoon na sëñ Cheikh Goubi, mënee su leen ñàkk a beral ay nuyoo ak i sant, di ñaan Yàlla mu yërëm soxna maam Xari te barkeel ak jabootam ginnaawam. Bi ci des, ma leen di dénk la benn mag dénkoon doomam. Loolu na ñu ñëpp a ko bokk, waaye rawatina jabootu suñu Cheikh Goubi gii nga xam ne ñoo amal lii. Waaye bokk yi, Sëñ Moustapha mu Sëñ Abdou Khadir nee na dama doon liggéeyal Sëñ Touba ba samay moroom raw ma, nee na kenn mosu koo gis. Loolu bu la réeree, xool ko ci Sëñ Cheikh Goubi mii rek. Sëñ Cheikh Goubi mii, ku xool jabootu tayam gii fi nekk tey organisé lii, da ngay defe ne seen baay ba tey mi ngi dund. Da nga yaakaar ne moo leen teete, toqet leen, yor leen, yar leen, defal leen lépp. Te ki nga xam ne moo ci mag ci wàllu góor ñi mooy Sëñ Abdou Lahad mii tey, bi sëñ Cheikh Goubi di wuy ji boromam, ñu war koo yoonal biñ sunuy nopp, biñ indee bagage yi ba war ko miraas ba jóor ko. Jërëjëf. Biñ jóoree bagage yi, dañ ma koy nettali, dama ci wane rek jébbal sa bopp sa Yàlla ak si Ahmadu Bamba ni mu amee njariñ rek laa bëgg a wax. Sëñ Abdou Lahad, bi ñuy miraas ba jàll yére yi sunuy nopp, moom it mu nekk xale bu ndaw. Bi mu dawee ñëw fekk ñu jóor yére yi ba war ko miraas, mu ne laay lii de sama baay, sama daali baay, ngeen naan daa dem, ngeen naan daa dem. Man lii de sama daali baay, ngeen naan daa dem. Nga xam ne ki mag ci jaboot gi foofu la tolloon. Ku ñuy miraas sa baay, mu ñëw, mu daw fële, daw ñëw, daal di xool fekk ñu jóor yére yi, mu gis ci ay marocain mukki yoo xam ne xàmmee na ko, ne ko laa lii de sama daali baay, ngeen naan daa dem, sama baay diwul fenn, lii de sama daali baay. Boo ko xoolee tey ak ñi seen baay dundoon, bu dund ak ñoom 40 at, buñ jaxasoo ñoom dina mën a xàmmee. Loolu kon moo lay waral ne liggéey Sëñ Bamba du tardeel kenn. Am na bis ñaari nit Sëñ Tuubaa di doxantu, kaa inun baa inun, mooy li gën a wax absent bi muy doxantu, kër gu mag gi réeru ko, mu taseeg ay dongo yu yalwaan. Benn do Sëñ Tuubaa ne ko: xam ngeen kër gu mag gi nekk fii? Dongo bi ci ëpp daal ne ko: waaw, xam nañ ko de. Sëñ Tuubaa ne ko: du ngeen ñu ca yóbbu? Dongo bi daal ne ko: ñun dañuy yalwaan reer de. Sëñ Tuubaa ne ko: suñ demee naa leen may reer. Dongo bi ne ko: mbaa doon du nax? Sëñ Tuubaa ne ko: ñun duñ nax kenn. Ku ne xam na ne sëñ Cheikh Goubi Cheikh Abdoul Ahad moom àndaloon bu dee siwaatoon tey dana xam ne Sëñ Tuubaa dina wax kenn. Mu dem rey nag wu weex wa, lekk ba suur. Ba Yàlla dogalee mu xiifaat, ba mu ñëwee négocié wul, daa ñëw rek wax nag wu ñuul wi nekk dama la rey. Mu ne ko waaw, ba nga ma tàqale samay mbokk ba rey leen kay laa xam ne boo ñëwaatee damay rey. Bu ñu kenn tàqale faramason yeeg bagage nañ ci bàyyi xel. Kenn ki am mag la mu ànd ak doomam, ñu gis garab gu mag. Doom ji ne ko: "Bàyyi, xanaa garab gi moom moo fi ëpp doole?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Lu ko ëpp doole?" Mu ne ko waa, mu ne ko: "Ngelaw." Mu ne: "Xanaa kon ngelaw moo fi ëpp doole?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Lu ko ëpp doole?" Mu ne ko: "Waxambaane wu toll ci digg dooleem. Garab guy gële ngelaw lee ko daaneel, ku ne gis na ko, waaye waxambaane wële ngelaw lee ko daaneel, yal nañ ci Yàlla musal loolu ngelaw." Mu ne: "Xanaa kon waxambaane moo ëpp doole lépp?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Lu ko ëpp doole?" Mu ne ko: "Jongama jim nopp." Waxambaane yi tamit lu mu tar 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 tar, bu gisee jongo jum nopp rek daal di nooy fi kanamam, moralam yépp daal di yàqu. Mu ne: "Xanaa kon jongama moo fi ëpp doole?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Lu ko ëpp doole?" Mu ne ko: "Doomam ji muy nàmpal te feragut. Moom it lu jongama ji bëri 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 bi ay bang, bu doom ji ne wee rek moom it dootu am jàmm." Mu ne: "Xanaa kon doom ji nàmp moo ci ëpp doole?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Lu ko ëpp doole?" Mu ne ko: "Nelaw. Doom ji moom it lu mu weex weex weex, bu nelaw dikkee rek mu ne cell." Mu ne: "Xanaa kon nelaw moo ëpp doole lépp?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Lu ko ëpp doole?" Mu ne ko: "Soxla. Bu heure saa ngi may yeema ay caaxaan la, da ngaa amul soxla rek. Moo tax loo nelaw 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 nelaw, bu soxla jógee rek nga yeewu." Mu ne: "Xanaa kon léegi soxla moo ëpp doole lépp?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Lu ko ëpp doole?" Mu ne ko: "Bokk yu ànd bennoo." Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.